Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على نبينا محمد وآله أجمعين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyoo di siyaare mbokk yi fi teew yépp ak kilifa yi, di ndokkeel dongay daara yi, rawatina mbokk yi wattu alquranul karim, di xéewal gu rëy. Di nuyu Baay Daam, di ko ndokkeel ci yëngu bi, di siyaare bu baax kilifa yi fi teew, Sëriñ Afiya, Sëriñ Mahmoudan ak mbokk yi ne ci seen wet yépp. Docteur Khadim, ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wu am solo wi. Fàttali nga lu am solo loo xam ne ndaw lu ko fàttaliku te xam ne démbam lool la, war naa yëg sasu réew gàll ci wulosam woo xam ne nopp lu waratu ko, yaafus waratu ko. Yàlla nañ ko dégg niñ ko waxee. Fàttali ndono lu am solo la, ndax nit ñi seen démb lañ mën a sukkandiku ngir defar tey ak ëllëg. Te fàttali nga Baay Daam ak ku fi teew di doomi soxna ne seen ndono mooy alxuraan ak yar, ci anam goo xam ne gu leer la. Liggéey bu rëy bi ci mag ñi liggéey bàyyi ko fi muy ndono la ñu war a sàmm. Loolu lu am solo la. Waaye soññ nga it nag, soññ bu am solo ci ne Baay Daam fii mu nekk, nekk lu fi boppam, kenn la ci biir umma, muy taxaw taxawaay boo xam ne ñëpp la war. Kon su ko kenn taxawee, ña ca desit seetaan du seen wàll, mooy daa am fu ñu ko war a féete. Loolu maa ngi ñaan Yàlla ko Yàlla dégguloo mbokk yi, su boobaa rek daara dana am ndam. Kon damay sof rek li Sëriñ Xaadim doon wax, fàttali ne sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu mi mu wax nii, nee na fu lu baax nekk jëli na ko andil ñu. Bi mu ñëwee jamono fekk na fi daara, fekk nañu jàng alxuraan di ko mokkal. Waaye dafa mel ne lii Sëriñ Xaadim wax léegi am na ci, moo di ne jàng ay xaraf mu dugg ci sab dënn ak nga doon ko dund ko wuti nañ. Nit dana am xam-xam bañ di ko soow, jàng ba wannu lef ba na piyees ñëpp. Sëriñ bi fekk na fi daara, fekk fi ay jàngalekat, waaye fi la fekkoon liggéey bu ñuy wax laawaan. Te laawaan gone dawu ko def, kilifa ko daan def, goo xam day wattu alxuraan waaye di jëf di ci alxuraan noo xam ne dàqonte nag war mooy alxuraan. Fekkoon na fi sëñ daara boo xam ne day man alxuraan bañ di ko soow, waaye bu ngoonee mooy tëj làmb ja, day xëy jàngal gone yi, bu ngoonee mu ànd ñoom di bëre. Fekk na fi sëñ daara yoo xam ne it danañ jàngal alxuraan di ko mokkal, waaye duñ wujji woote ci jàkk ja, lu buur sopp ñu daganal ko. Mu ñëw am risaalab ñooñu mu fekkoon daara ne fi, am ñu ci nekk di góorgóorlu di ko teg ci yoon, waaye am ñeneen ñu ca rax, mu bëgg daara set wicc, lépp doon lu jag. Mooy li mu wax ne mu ñëw indi yoonu tarbiya boo xam ne li mu wax ne jàng wasiila la waaye du gaaya, jàng wasiila du gaaya. Daana gis nit koo xam ne yitte mooy dama bëgg a mokkal alxuraan, am na solo, waaye loolu wasiila la. Boo mokkalee alxuraan lu cee tege, loolu lañ soxla ci nit ki, mooy dund alxuraan. Dama bëgg a dund alxuraan, ñu ne alxuraan ku ko bëgg a dund nag, jéego ba ci jiitu mooy da nga koy mokkal. Boo noppee nga dégg ko, waaye tàggat ci say cër. Mu mel ne sëriñ bi mu ñëwee, liggéey bi mu liggéey ci daara foofu la tàmbalee. Bu nit ñi yitte woo wattu alxuraan, mën a bind kaamil, rafet loxo ba bu ñuy xëccoo imaama ga wala qaadi ga nga mën caa jot, moom mu ñëw ne laa tastaxilu anil huda. Ndaw ñi seen liggéey, seen yitte, seen xaaya muy jub. Nit bu xasee jub, texeeg àddina ak àllaaxira ñeel na ko. Waaye boo jubut ak loo mën a am, doo jariñu fii, doo jariñu fële.
Mu ne kon yitte ji na doon jenn, mooy jub. La tastaxilu anil huda. Jub na lu koy maye mooy yoon la wu Yàlla xàll te ci xam-xam la jaar. Kon faaw nga sàkku ci xam-xam. Xam-xam ba xam-xam jeex nag, alxuraan a ci jiitu. Kon jàngi leen alxuraan ba xam ko, mokkal ko, waaye dégg ko, waaye ñu tàggat ci seeni cër, su ko defee ngeen mën a jariñu. Kon moom wooteeb sëriñ bi mi ngi tàmbalee ci nit ki lu war a nekk jëmuwaayam, way juram lu mu war a soxla ci moom mooy na doon ko jub. Kon lépp luy maye njub nag mën na caa jaar. Yi maye njub nag alxuraan ci jiitu, kon alxuraan la war a jiital. Wa bil ulumi ishtaxilu. Kon dem leen jàngi, dem leen jàngi, ndax njàng moo xam ne da ngeen cee jaare ngir mën a jub. Jàng nag la ci jiitu mooy wattu alxuraan ak xam-xam yi muy àndal yi koy dëgëral. Fastaxilu bil xifzi wa tilaawa. Waaye jàng nag du jaww june lañ koy defee. Bari na ku sonn ci njàng, lii Sëriñ Xaadim wax, donga baa nga jàng di wattu alxuraan, waaye su xiifee nee na yootaan gaaluk jàmbur, wala fekk lu ñu togg ci waañ mu tibb ca dem, kooko su màggee it bu xiifee dafa njaxu. Mooy ñi ngeen gis nii léeg-léeg ñu mën a wax ba wanu lef te association buñ nekk bu ci alal réeree ñu jiñ leen ko. Loolu lu am solo la. Moo tax jaww ju baax baax, wajtanibu majaalisa shaqaawa, na ngay wut environnement bu baax. Environnement bu baax moo indi Sëriñ Tuubaa Tuubaa. Moo taxoon njëkk Tuubaa moo sanc Daaru Salaam. Kër yim sanc yëpp ak mag ñi ko ñim yar ba defar leen, yabal leen ñu sanc ay dëkk. Sëriñ Xaadim tudd lu bari ci mag ñi sancoon Tayba yooyu. Yooyu yëpp ay environnement yu set lañ doon sanc, ay barab yoo xam ne boo fa nekkee gone gi di def ci moom, loo ci def dana sax te dana ko jël, dana ko jariñoo, te lu ko yàqu dafa nekk. Loolu bokk na ci tey li tax yar di gën a jafe, mooy environnement bu set boobu da gën a jafe. Ndax mag ñi bu mu saan dem ci àll gor ko rek, yow dongo yi Yàlla ak mi mala Yàlla ñoo fay nekk, ngay def lu baax muy dugg, soo noppee ci ñoom fu ñu mën a demet dañuy soppe, waaye kenn du leen soppi. Léegi nag fi ngay defee ñiy yàq ñoo la ëpp doole, ëpp lay moyen, ñoo la wër. Ñi ci ëpp ëpp jeexit mooy écran yi. Loo xëy def su bëccëgee balaa ngoon mën nañ ko yàq lépp. Moo tax liggéey bi gën a metti, sas wi gën a diis. Waaye nag kenn ku ne sabab lu moo la war di sëriñ bi wax ñaan gi nangu nag gàttandu ko, gàttandu ko mooy jaaral ci yoon wi mu dab la wala mu daje yow. Sëriñ bi wut environnement bu set, tabax Touba, tabax ay dëkk yoo xam ne Yàlla rek fa moo fay ñor. Ku fay ñëw Yàlla lay ñor, bu la Yàlla ñorut mënu fa yàgg, ndax xéewalu àddina nekku fa, noflaay nekku fa, tëdd di nelaw nekku fa. Foofu la jaarale mag ñi. Kon di leen jàngal alxuraan muy dugg ci seen dënn, waaye mu leen ci tàggat seeni cër. Li mu wax, fu julli jotee ñu bàyyi luñ am dem julli ji. Wax nañ ne sëriñ bi bi mu ñëwee Daaru Salaam ba sanc ko, jàkka jëm fa njëkk a def, bu timis jotee bu jiitee julli ba noppi sikkar sañ fay def ba gee moo koy jiite, ba seeni yaram tàng. Su gee jotee ñu julli gee, dugg ci kër yi di naafil ak dundal guddi yi. Ñu mel noonu nag bu ñu noppee ci ñoom, yàqu weesu na ci ñoom. Yoon woowu nag mooy yoon wi. Waaye sëriñ bi jàngal la it ci biir wax ji ne alxuraan ak daara du caa génne ku jot samp daara. Alxuraan daa am borom, daara daa ami borom. Bokk na ci li yàq yenn daara yi, li sëriñ Xaadim wax, du ñëpp, waaye am na ñoo xam ne ñàkk luñ def moo leen ci dugal. Bunt bu ne fëgg nañ ko sottiwut, ñu ne kon naa dellu ci daara ji, dina amuti charte te mën nga cee mos dara, kon naa ci dellu. Ba sëriñ bi moom bokk na ci li mu doon jàngale, daara ki koy taxawe dañ koy tànn. Jàngale du lu ñuy bokk, du lu ñuy ber, du loo xam ne ay circonstances moo la ci indi. Bu ñu seetloo ñi mu doon jàngale loo, royu teef lañ ci lépp. Du rek alxuraan na ci ñoom wala xam-xam moo ne ci ñoom mu tax mu jox ñu leen jàngale loo. Ñun nag sooy nattukaay mooy jàngalekat bi ngay jël, loo koy laaj ndax moo ko nga alxuraan, loolu ci gën a néew. Ak njub lañ war a njëkk a seet. Sëñ Xaadim wax na ko, ku jubut mënta jubal, ku sellut mënta sellal kenn. Kon ku jub te sell, sëñ Ndam Abdourahman ñëw mu kàngam yooyu nga xam ne Alaaji Mbàkki Buso, ñooñu nga xam ne tey ci wàllu Yàlla ci njub Bu dutoon sëriñ bi di ñoom, ñoom la sëriñ bi dénkoon ay daaraam. Nga xam ne seen jëmmu seen xaal rek doy na, mën nañu bañ a wax ak nit ki, waaye ci jonjong ñoom doy na defaru. Loolu it bokk na ci lim indi ci daara mooy wutal ko ay jàngalekat, bañ a jàpp rek ne koo for rek war na mën a jàngale. Kon jàngalekat dafa am nu muy mel, dafa am lu mu laaj, ndax njëkk la yaay yow Malik waxoon Malik ba muy jàng ci Rabia radiyallahu anhu ne ko na nga jël adabam ba da nga jël xam-xamam. Moo ne kon sëriñ daara bi li jiitu ci luñ soxla ci moom du xam gi, waaye melokaan wi la. Su fekkee daara ji dongo bi da ci ñàkk diggante yar bi ak xam-xam bi, da ci ñàkk dara, na doon xam-xam bi, waaye na yaru, ndax bu yaroo jag ba faaw. Loolu jàpp naa ne lu mat a jàpp la, lu mat a dégg la, mat ko bàyyi xel. Sëriñ bi bàyyi woon na ko xel. Bi ci des it mooy ne kon ab dongo dee su ko boyal ci defaraat ko, wutal ko ay barab bañ ñu di ko bokk. Daarul alimil xabiir sëñ bi da koo sancoon ngir mu nekk daara ak yu barab yeneen yu bari yoo xam ne Tuubaa gii ñaan ngaa nangu barke bi tasaaroo, waaye daara la fi sancoon. Daara la doon sanc, waj'alhu da'ban maskana ta'allumi. Kon daara la doon sanc, ñaan ngaa nangu lu ne wàll si, waaye cosaanam loolu mat naa téye, mat a bàyyi xel. Kon mu bëggoon fu nit di nekk doon ab jàngukaay, jaww ja laaj ko, waaye jàngkat jàngalekat ya fa nekkit mat liñ doon. Daara ju mel noonu ku ñu génne mooy ñi mel ne ñii daara Sëriñ Tuubaa ji génne woon, nit ñu jag mën a jagal, nit ñu yiw te mën a yëwle, nit ñu sell te mën a sellal, ku jonjoo ñoom ñu sellal la. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Waaye ci sëriñ bi it foofu it sëñ daara bi nanu ko sëriñ Xaadim waxee, doonul koo xam ne sol ay xaraf moo leen boole, waaye li leen boole mooy daa bëgg a defaru ñëw ci yow ngeen ko di ko defar. Su boobaa nag lu defar gi laaj ci liggéey, ci yar, ci jàjji, ci xupp, ci waare, dan la ko def. Kon njàng mi lenn la ca. Loolu nag day mel ne moo xaw a manqué daara, dellu mel ne day dellu ginnaaw bi sëriñ bi ñëwee ba liggéey ci, jëlee ko ci mu doon loo xam ne soli araf rek la, waaye daf ko ab yarukaay, ab defarukaay. Dafa mel ne dafa tàmbalee delluwaat nag ci yar jàngale kese, ba tax dongo bi, te loolu waajur yi ñoo ko sabab. Saa booy jàngalu dongo ba ak ndogal fekk la ca, ñu ne man dama laa jàngaloo waaye dóor loowu ma la. Te dóor ngir dóor jàpp naa ne kenn du ko def, waaye dañuy dóor ngir yar. Coow lu bari li fi nit ñi doon coow ci jéng ak yu ni demee, man damay wax mbokk yi ne leen du ma wax mukk man ne jéng lu baax la, du ma wax mukk ne nañ ko fi bàyyi, waaye war nañoo laaj nit ñi lu ko fi indi. Bëgg a mbugal gone ak bëgg koo lor ak ñenn nañ jàppe ko ak jàppu njaam andiw ko fi, ngir gone mucc moo ko fi indi. Te sa waral gone gone cib àll bu guddee bukki yi di sab wër kër gi, gone gi xelam dalut, boo ko bëggee jàngal bu guddee mu teg njëxam bëgg a dem, lu muy dajal ay bukki yu ko fàdd reere ko, wala nga yeew ko mu mucc, ñaar yooyu lu ci tane. Cosaan la loolu la woon. Maa ngi ciy nett loo xam ne ba bu yàggut soxna soo xam ne daa nekk moom dong ci këram, Yàlla jokk parental boo xam ne xam nañ parental ni muy mel, foo takk sob gi wees ji gën a dayoo, te amul kenn ku ko yoral. Bu nekkee ci waañ wa almet ak lu mu jot laal, ba yaay jaaxle, xam nga dafa daa wut ak buum yeew ko ci tànku lal bi, ndax yeew googu ngir lor ko la war a mbugal ko la, dafa amul beneen pexe. Moo tax dimbale daara ba yi ci nekk te jëgut ñu mu dañ mooy li ma jàpp ne moo jaadu, waaye du niñ koy waxee. Waaye nag war nañ leen a jàppale. Jàppale gi ne mi ngi tàmbalee ci nag dafa am ñoo xam ne dañoo am yéene te amuñ man-man. Ñi am man-man war a jàngale, ñooñu la Yàlla gàll jàngale. Sëriñ Xaadim fardu kifaaya bu ñu koy wax, ñi ko man ne fa ñooñu ko war def.
Dëgg la.
Fii kilifa yi defaluñ Yàlla lu gën sampal koy daara di ko jàngaleel.
Dëgg la.
Kilifa yi fi nekk defaluñ Yàlla lu gën ba lu gën a samp ay daara doon ay jàng. Sëriñ Tuubaa loolu la gën a ñëpp. Daa fekk nit ñi ànd ak seeni njaboot, mënalu njaboot gi dara ndax tanewuñ leen, mu dikk samp ay daara jël njaboot gi dugal ci, gàddul leen la ca nekk ba ñooña baax xëy génn di baaxal ku ne. Loolu nag masuuliya bu ne ci loosu kilifa yi la. Bu fekkonte ne fenn fu nekk samp nañ fa daara joo xam ne kilifa koy gàddu, Ku mën a bëgg a jàng te mënoo jàng, bu fa indee sa doom ñu gàddul la ko, gàddul la léppam. Incha allahu taala diir bu gàtt lii ñuy wax ci ay daar dootuñ koy sëti. Te lu mën a nekk la. Waxuma la njariñ li ci nekk ci yar say gone jàngal leen, waaye njaboot gi nga am soo bëggee ñu àndandoo nekk benn, xamante, jaxasoo, fexe bañ bokk daara, jàngandoo, yarandoo. Ñi ci jaarale seen doom rëcc wuñ ko. Famille la ñu doon nekk benn, waaye saa boo amut daara yow kilifa gi, doom ju màgg rek nga seet kenn koo ko jox. Sa gone yooyu ñooy day ci kër yi di mbëkkan tojantey bopp, ndax kenn yarawuñu sa morom fu ñu bokk fu ñu yara, donte ñoo bokk ay wayjur. Sëriñ Tuubaa nag bokk na ci ndam lim amoon, njaboot gi dañu yaroo fenn. Ma waral nga gis doomi soxna joo xam ne ak ndoomi soxna képp la jàngoon démb, ak koo xam ne ci moom la diine tàmbulee, buñ dajee dañuy songoo, nekk ay xarit, nekk benn xarit, benn bakkan. Yoon woowu moo yoon wi gën a jàpp ni jàpp naa ne pour liggéeyal Yàlla fi mu ne nii. Su boobaa ñi bëgg a jàngale te amuñ ay moyens danañ am fuñ liggéey seen liggéey. Waaye am sëñ Balla Gueye ma ngay góorgóorlu, këram lay xaaj, benn xaaj bi la dong yi dëkkee, benn xaaj mu dëkk ci moom waa këram. Sëñ Tuubaa ab dëkk la sanc ngir mu nekk daara, yóbbu fa Abdourahman mi nga xam ne def la woo fa lul jàngale. Mbooleem dongo ya fa nekkoon it def la wuñ leen lul jàng. Sant ay nit suñ bayee andi fa. Wan nañ, wane na anu yoon sëñ bi. Sëriñ bi wane na aw yoon ci daara ju moderne. Sëñ Mandumbe, sëñ Massamba Diop Sam di bay di fa andi ak Cheikh Ibrahima Sarr.
Ñoom ñëpp di indi ca daara ja.
Di andi ci daara ja.
Bu ñu rafle bu ñu kii.
Waaw, loolu day wane ne dañu doon teg ci aw yoon. Maanaam Daarul Alimul Xabir namuzaj la ci nu daara war a mel. Waaye jàngalekat boo xam ne bu xëyee jàngale ba mu naaj mu ne xaaral ma lijjanti ci lu ma xewloo, bu génnee lu ne mën naa xew ci daara ja. Du ko yëg. Buñ ko jéñee sëñ daara bi ne moo sàggan wala moo nangam, dañ koo tooñ. Waaye it woy juree ko jox seeni doom bàyyee ko ko féetewuñ ko fenn, am nañ toor ci mbir mi. Ndax li sëriñ Xaadim wax, jàngale ngir Yàlla mooy jublu gi. Bu fekkee yéene ji mooy Yàllaa tax, waaye jëmmi daara moom naka jekk moom am ku ci participer. Dongo bi benn mu fayal boppam mbaa baayam fayal ko. Li ñu xam ci histoire lool la. Ñii sëriñ Xaadim wax, dongo yi ñoo daan fayal seen bopp. Booba sëñ daara moo gën a jekk ci dëkk bi. At mu jot dañ koy sàkkital këram, xaddal ko néegam, lobbal ko lob bu rëy, ñuy jàng, jigéen ñi duñ def, waa këram duñ soq, duñ wal, lépp dongo yoo koy def, ñooy rooti. Booba sëñ ak sëñ daara moo di kilifteef. Ku soxla ci dëkk bi looy defalu sëñ daara bi nga ñëw sàkku mu yebal ay gone. Loolu moo doon barke booba. Bi jamono doxee, bu nawetee mu bay ay tool yu dul jeex, sàq yu ne la daan am, denc ñebbe, denc gerte, denc ngooñ, nga xam ne du jaaxle dara ba nawet taxawaat. Am tookar bu rëy boo xam ne gan du ko bettit. Boobu loolu moo doon barke. Léegi nag bi jamono boobu dongo yi ñoo ko doon liggéey it. Dongo yi fi doon liggéeyloo boo leen fayoon xaalis ñu fay la ba desal, kon dañ doon fay. Bi loolu soppi ko nag way jur yi kon war a fay. Man du ma wax mukk ne internat bi kon li waa ji joxe joxewul dara par rapport ak liñ ciy def. Maa sëñ daal bi dana ko dundalal sa doom ma jàngalal ko, loolu nag kon war na ko man. Kon maa ngi jégalu, xam naa ne jataay bi tàng na tey. Sëriñ Xaadim li ci am solo wax na ko. Di sant baax sa Baye Daam, di ko ñaanal, di ko ndokkeel, di ko ndokkeel, di ñaan wax ne Yàlla na Yàlla baril ay kemam. Saa bu ñu amee ay ndaw yoo xam ne xam nañ seen ndono jëm caa nekk lii sëriñ Xaadim wax ji des, kon ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ci nekkal. Nee na daara ji mi ngi ko tuddee sëñ Mat Seynabu Sil. Sëñ Mahamadan am nga sas daara sëñ Mat Seynabu kon warta gent, warta tumuranki ak ñi sa ñi ci saroon ñëpp nag, ak si ñi nga xam ne sax seen nijaay nga, seen wayjur nga it war nañ ca mën a jàpp si ñëpp. Kon la bëgg wax lu mel noonu bu amee daara jàpp ni te it dana bégloo Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne liggéeyam ci njaboot gi moo doon yar leen ñu jub te jubale. Lii xew ci jamono ñu di ko jàmbat, ay yëngu-yëngu di am, ay jubadi lu ne di am, daara liggéeyu liggéeyam rek. Ku daara nopp ci moom deesu ko dégg ci yooyu. Ñii nag jaaruñ ci daara, toj dëkk bi, yilif réew yi di ci def njaaxum gu ne. Ñenn ñi bañ jaaree ci daara it du daara ju jag, jëlewuñ fi lu jag. Ñooñu gën a doy waar ndax kenn mënu leen a waar. Ba benn waay dikkee di rey waa ji, gàddu jaasi nar koo dóor, mu ne ko sawaay, sunu borom nee na wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannama. Waa ji ne ko jahannamu la, waaye du tee ma rey la. Kooku jagut. Mbokk yi maa ngi jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Lu am solo la, waaye lu mat a bàyyi xel bu baax la.
Kii ñu tuddee daara ji muy sa maam sëñ Mbàkke Abdourahmane ci ñaari yoon, ndax mooy nijaay sa ñaari waajur. Daaram ja muy sëriñ Mouhamadou Zeynabu, waxuma la sax doomi yoon wi, waaye siiw ga ak barkeel ga tax na ba ñun ñii, man ak Moustapha mii, fàttaliku nañ at mu jot am na ay daara yi dongay daara yooyu ci tarixa tijaaniya lañ bokk. At dañ daan ñëw di fa noor si, bàyyi ko njàmbur, ñu ngi koy fàttaliku, di ñëw di barkeelu si ci daara ja, di fa def ay lu war a mat 4 weer. Ba léegi seeni tur yi maa ngi koy jàpp. Ku mel ni sëñ Moustapha Mbacké moom sëñ Cheikh Seynabou, sëñ Bara Bousso mii jiite ñi yëngutu ci gerte gi, ak ñooñu ñëpp, génération boobu ñun lañ ay kii lañ, ñoom ñooñu ñëpp ak mbooloo sëñ Mat Seynabou, ñu boole daaray alxuraan ji ak daaray xam-xam ji nga xam ne ñooñu ñëpp leen doon jàngal. Sëñ Xaadim mi nga xam ne itam mooy way juru Baye Dame mii di sunu mag, te Yàlla dogal daara jooju ma la doon wax mu bokk ci daara yi sëñ Madu Ndumbe Maar yi, muy daara yi sëriñ Njaga Sill moom sëñ Madu Ndumbe Maar, mooy caatum sëñ Madu Ndumbe Maar. Sëñ Bàcc Sill doomam, sëñ Njaga moomee moo jur way juru sëñ Xaadim, soxna Xadi Sill. Moo waral sëñ Xaadim nijaayam lañ ko joxoon, moo doon fa jànge. Moo tax bi ma gisee Cheikh Abdou Khadir sama yaram dafa daw, mu Cheikh Maodo Fadal, ndax daara jooju barkeel ga ak mën a jàngaleeg sëñ bàcc ma fa nekkan dafa taxan Cheikh Mouhamadoul Fadal bi mu génnee àdduna, mboolem doomam yu ndaw yi di sëñ Mbàkke moom soxna Njóoba Sekk mu saf ak mu soxna Safi Sekk ak Abdourahman ak lu njaboot ñi maaseeg ñoom ñépp ci njabootu sëñ Fallu, sëriñ Mouhamadou Moustapha Fadilu ca daara jooju la leen indi na ko yaa ma ci doy. Ñoom ñu jaar ci loxol sëñ Xaadim mii. Sëñ Xaadim la leen boole lan moo leen doon jàngal, muy sëñ Mbàkke mii tey, ñaari sëñ Mbàkke yi, sëñ Mbàkkem soxna Safi ak sëñ Mbàkkem soxna Jóoba ak Abdourahman ak ñeneen, ci loxol sëñ Xaadim mii la ñu jaar. Loolu moo tax nag kon bu teyee sëriñ Baye Daam xam na baayam demee woon ak Cheikh Modou Moustapha Fadilu ak maamam bàcc si li moomee nañ demee woon, tax bis bi tey mu tudde ko Cheikh Mamadou Fadal. Ki nga xam ne tey mooy yore caabi buntu kër Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Abdou Khadir, ñëw teew fi, te lu ko jiitu sëriñ Afia rakkam moo ko fi jiitu si. Loolu kon dañuy bég lool ci loolu, ndax lii rek ab soññee la, ndax boo nekkee ci mbir sa kilifa ak ni jamono ji xate ak li nekk ci kanamam, bu fekkee ne jataay bii tey ak jëmm ji ko yoral jaral mu bàyyi lépp ñëw, loolu ab soññee la bu rëy rëy. Waaye loolu nga wax ci daara yi sa maam sëñ Baam Abdourahmane jooju ab modèle la, royukaay la, ndax bu sëriñ Touba jëlee njabootu boppam ak njabootu kilifa yoon wi yépp jébbal ko sëñ Ndaam, ne ko bu ñu tilim, bu ñu buun, bu ñu saalañ. Ah, loolu bu fekkee ne dara maanaam wuutuwuñu ko ca loolee, ndax dana ko man. Waaye dafa wax ñooñu nga tudd léegi, booba la ñuy door a wàcc, kenn ku nekk mu boole la ak mbooloo ñuy bay lu dul jeex ci dugub ak gerte. Mu wax sëñ Mat Numbe Xabaan, sëñ Masamba Diop Sam, sëñ Mat Jigal, dégg nga, ba ci sëñ Saar, dégg nga, xamal leen Cheikh Ibrahima Sarr ne leen lépp loo xam ne ñore na ci tool yi bala ceeb dërëm a jàdd lenn jàdd fenn, daara jii ma jox Abdourahman mu di ci jàngal njaboot gi ak di ko yar ba tax mënta bopp defal boppam dara, na ngeen seet la mënta ñàkk ci ab dund Ak laneen loo xam ne su ko amul wan gannaaw daara ji wuti ko ngeen féete ko fa. Laneen lu cay jëm faneen doog faa jëm, loolu la leen di wax. Loolee nag mu nekk loo xam ne bu yaatoo rek dana baax, bu yaatoo dana baax, te itam kon liggéey bi dana aw yoon. Te itam fa tabaarakallaahu daal wax nga lépp. Kon sëriñ bi ñu ngi lay siyaara bu baax a baax ak ñi nga àndal bu baax a baax, di la ndokkeel ci bis bi, ndax bis bi sa bis la, ndax xam nañ sëñ Xaadim ni mu demee woon ak Cheikh Mamadou Moustapha, moo doonoon léppam, bàyyi daam it di wéyal loola. Kon lii itam du asaar, ndax daara ji ñëw nekk ci pàkkum Ndindi bii mën naa nekk ci beneen pàkk, ndax nee naa leen daara ji ma ko njëkk a wutal ma nga nekkan ca asalem, te ba léegi daara ja borom kër ga nee na daara ja moom dukki daa bàyyi daam boo toxoo it wutal ko fa ne, waaye bi muy dem bay wër mënan na koo amee ci pàkk ci beneen quartier, waaye bu ñëwee indi ko fii ci pàkk barabu Cheikh Mamadou Fadal nga xam ne fi la amee te wër na fu ne. Kon loole itam dafay mel ni itam ba tey kon continuité la, mooy daara joojee nga xam ne moom la Seex Muhammadul Fadal doon dabu ji ca Taïba Dakar ba yóbbu woon fa njabootu Sëñ Fallu, moom la ko andil fii tey ci pàkkam bii. Loolu nag fa tabaarakallaahu mag ñi ñoom seeni mbir ñoo xam nañ koy lijjantee daal tabaarakallaa.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di jégalu ci kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy jël ci kanam kilifa yi, waaye muy kaddu yu cant rek yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci Baye Dame. Kaddu yooyu mi ngi ko jëmale ci ki sang bu tedd bii toog ci jotaay bi di sëriñ Jili Abdul Xaadir Mbakke mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadul Moustapha moom sëriñ Falilu Mbakke. Mi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm ci teewaay bi nga xam ne bis bi ñu ngi ko dara jaale sëriñ Modou Moustapha Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Fadil. Njabootuk sëriñ Modou gépp itam teew nañu, ñi ci ëpp teew nañu, ndax mi nga ànd ak ay rakkam di sëriñ Afiya Mbakke ak sëriñ Abdul Karim, waaye itam soxna maa Awa Mbakke ak mboolem njabootuk sëñ Modou Bousso gépp. Kon nee na mi ngi leen di sant cant goo xam ne lottu na ci leeral ko ci làmmiñam, waaye sant na leen bu baax. Di santit sëñ Mbakke Abdourahmane ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne def na ko fi, di ñaan Yàlla sunu borom defal ñu dégg ak topp. Di sant it docteur Khadim Sill, waaye xañ na kàddu cant yi dana ci dellusiwaat, daa tënkoo ne nañ sant kilifa gi rek, dana ñëwaat ci yeneen kàddu yoo xam dana gën a jotal ci ay kilifay boppam ak mboolem ñi fi teew. Waaye soxna Aminatu Sill moom sëriñ Sohaybu Baye Fallu sëriñ bi moom itam teew na fi ànd ak mbooloo mu takku. Baye Daam nee na mi ngi koy sant bu baax a baax ci kanam kilifa yi, di xam ne ab taxawaayam ci moom day mat na sëkk, taxaw na ko taxawaayu kilifa bu mat sëkk, mi ngi koy sant bu baax a baax. Dafa am nag hadiya yoo xam ne waa daara ji dañ ko yëkkati woon jëmale ko ci lenn ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi, ndax xañ na am na ci kilifa yoo xam ne war nañoo yeweeku, ñu ne war nag bala ñoo yeweeku danañ leen présenté hadiya yooyu yi nga xam ne Baye Daam ak mboolem waa daara ji yëkkati nañ ko ngir jëmale ko ci ñoom. Hadiya yi sëriñub daara nag hadiya yi nga xam ne nag moom lañ waa daara ji jël war koo jëmale ci mbokk yi, hadiya la ju mat hadiya, ndax yaakaar naa ñi fi toog ñëpp niti alxuraan lañu, ay sang lañu yoo xam ne ku teral alxuraan rek, maanaam seen teraanga yëpp daal mooy teraangay alxuraan. Moo tax waa daara jël teraanga ji gën a mat ci teraanga yi ngir jëmale ko ci mbokk yooyu. Muy nag jëmm yi ma bëgg a tudd, te kenn ku ci nekk itam la waral teraanga yi jëm ci yow, sa taxawaay ak sa pësteef ak sa yitte mate na ko ci daara ji. Bokk na ca docteur Khadim Sill mii toog, Baye daa wax ne mooy jëwriñu daara ji, ndax ab taxawaayam ci daara ji ku ne xam na ne mat na sëkk. Béréb bee ñu njëkkoon a nekk moo ko fa yóbbu woon, boole koog ñam ko booleel muy sëñ Muudu mii toog, muy waa Cill, mu nekk foofa di jàngale alxuraan ba lii juddoo ca tey. Ab taxawaay mi jiit na loolu, xëy na loolu la ci mën a tudd rek tey. Moo tax ñu war koo jëmale ay cadeau ci moom, tudde ko hadiya. Waaye sëñ Abdoulaye Dia itam ku ne xam na ab taxawaayam ci daara ji, sëñ Abdoulaye Dia ak waajuram bu baax wi di sëñ Mahamadan Sill mi nga xam ne moo toog jotaayu sëñ Mat Saynabu ak mboolem njabootu sëñ Mat Saynabu gépp.
Ak maam Omar Dia muy xaadimul Quran, mooy itam jëwriñ la ci daara ji, mooy borom daara ji, ni ñu ko waxee ci docteur Xaadim rek noonu lañu ko waxee ci moom. Waaye ki nga xam ne nag tey lu njiig di njaaga moom la, muy sëñ Baara Bousso mi nga xam ne Baye Daam nee na lu mu xam ci alxuraan moo ko ko jàngal. Kooku itam war naa yëkkati ay hadiya jëmale ko ci moom. Kon ñii lañ bëgg a jox ay hadiya yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci jëwriñu daara ji, di ñaan sunu borom mu defal leen tawfeex bu baax nag, mottali seeni yéene. Baye Daam mii nag taxawaay bi mu taxaw itam ñuy ñaan bu baax a baax sunu borom jàppale ko ci, ngeen ñaanal ko itam, ndax ku am jubluwaay la bu rafet boo xam ne yitteem mat na sëkk. Kon kado bi ñu njëkk a yëkkati rek mooy boobu sax danañ ko leeral, xëy na ci des moom duñ ko leeral, waaye boobu danañ ko leeral. Muy kaamilu alxuraan boo xam ne kenn ci njaboot gi moo ko bind, waaye jigéen la, di doomi sëñ Xaadim Sill, di rekk Baye Daam mii taxawal jotaay bi tey. Soxna Fat Sill moom moo bind kaamil bi. Yaakaar naa nag loolu ndam la, jigéen ju jàng alxuraan ba wattu ko bind ab kaamil, yaakaar naa ne loolu ndam la, ndam lu mat ndam la. Baye Daam waxoon ne kaamilam boobu nag danañ ko jël. Waaw kay, sëriñ bii ko doon jàngal mooy sëriñ Modou Bousso, mi ngi ci jotaay bi, moo doon jàngal soxna Faati Sill moomu, moo doon jàngal soxna Faati. Soxna Faati doomi sëñ Xaadim la, mi nga xam ne moom mooy wajur sëñ Daam nekk ci jotaay bi. Mu wax ne kaamilam boobu nag moom la fas yéene yëkkati terale ko docteur Xaadim Sill, ngir sant ko ko, gërëm ko ko ci ab taxawaay bu mat sëkk boo xam ne am na ko ci moom. Nee na sëñ Modou Bousso moomu nag la bëgg mu jóg ñu jox ko kaamil bi, mu jox ko docteur Xaadim. Moo bind kaamil bii tey, sët la ci sëñ Mat Seynabu.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu nuyu kilifa yi fi teew yëpp, di jaarale nuyoo bi ci loxo sëriñ Dan mi toog, mu tegal ñu ci loxoy kilifa yëpp. Man damay indi benn seere bu ndaw rek. Seere bi mooy sëriñ Xaadim laa koy def, ma xam ko lool ndax noo bokkoon daara, bokk ma ak sëñ Daam Baar daara. Sëñ Xaadim baayam la bokkal daara, sëñ Xaadim mooy sama magum daara. Sëñ Afe Mbàkke mi wax na ko léegi ak sëñ Abdou Karim, mën nañ ci seede ndax ñoom ba ñuy ñëw ci daara ja fa lañ ma fekk. Saa sëriñ Xaadim di ku baax, di ko teel a mokkal alxuraan, bëgg ko lool ni ko sëriñ Xaadim waxe ci ginnaaw. Xam ko lool, takk aw fasam ci sunu kanam di jàngi. Lépp ci sunu njàng ñun moo nu ko yeggaleel, muy sunu magam daara. Di nit ku yiw, nit ku bëgg xam-xam, nit ku maandu, nit ku ragal Yàlla. Loolu nag kon bu Sëñ Daam melee nii, ñun duñu bett. Ginnaaw la jiitu woon ca mag ña noonu la nu meloon, sëñ muy diggante mbiri nag tey ba noonu la nu meloon. Man fa laa jàngee alxuraan, téere Yàlla boobu li sëñ Afi mais tudd na ko léegi. Kon sëriñ Xaadim laa doon indi témoignage ci moom, nit ku baax koo xam ne kii lii tey jii sëriñ Baye Daam bu melan na neen dana nu bett, waaye lii moom du nu bett ci moom. Bokk yu baax yu mel nii, ku ko am def lu mel nii, war ngaa góorgóorlu. Kon may fàttali ñi nga xam ne ñooy waajuri dongo yi ne am nañ mille sens, nañu ko ñaanal te jàppale ko. Ku mel nii ku ko am nga am yëbbal bu mel nii, war nga cee góorgóorlu. Ndax Xaadim, sëriñ Xaadim jiw wu mu nekke woon, baax ga mu nekke woon, loola rek lam doon liggéey moo jur li tey. Lool ñooñu nag lay ño nit ñi lañ doon bëgg mooy suñ sañoon àdduna bépp nii la ñuy mel baax. Moo tax nitu Yàlla koo séen góomab xol la yóbbaale, ndax la muy bëgg ca lu baax du ko mën a am lépp, nday bëgg ñëpp baax. Moo tax nitu Yàlla ba jël xalimaam ne wali kabidun makrohatun man yabihuni biha kabidan laysa bi sati xaruhi. Nee na damaa bëgg ñëpp baax. Nitu Yàlla la ba nga xam ne mënuma koo am, ba sama xol bi am góom, ma bëgg ku ma jox beneen xol bu ma mën a xalaate. Mu wër ko wër amu ko, mun a xalaas abaha alay nasu la yastarunaha wa man yastari sahilatin bi sahihi. Man de amuma ko, kon li ma bëgg mënuma ko am ndax nit ñi nanguwuñu. Sëñ Xaadim nag baax ga mu nekkoon, bàyyi daam tuddul rek wax, ndax gaa yi baax ya la ñu am du tëdd koy maye. Am yóbbal bu baax baax na, waaye da ngay def nii bàyyi daam baax def. Alxuraan nee na tilka ummatun qad xalat laha maa kasabat. Waaye gis nga ñoom li yóbbaale leen la ñu am, waaye alxuraan dane walakum maa kasabtum. Walakum jooju nag ñun ñi kenn du ci génn, kenn du ci génn. Walakum la indi. Sëñ Abdourahmane mooy génn grammaire bi, maa ngi ciy jégalu. Walakum la wax, kon kenn du ci génn. Walakum maa kasabtum, li ngeen fàggu yéen a ko moom. Waaye Yàlla da caa teg nag wala tusaluuna ammaa kaanu yaxmaluuna. Lu yàgg yàgg yéen duñ leen laaj lañ ngeen doon def si la mag ña doon def, seen jëf lañ leen laaj. Kon sëñ Xaadim, jëf ji nga jëf, sëñ Baye Daam, Yàlla Yàlla sàmm la, sàmm njaboot gépp. Témoignage boobu laa ñu indi. Jërëjëf, ñu ngi siyaare bu baax. Man dañu yàgg ak ñoom ndax sama sëriñ ñu samay maam si sa booy jur sëñ dan mii moo doon sëriñam. Ñoom ma jàng alxuraan. Sëñ dan damay wax na may xanaa bu dul sëñ daara gi di sëriñ gu dëkk te loolu dëgg la, moom xam na ci dara. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jéglu, di nuyu sama sang yee nga xam ne samay mbokk daara loñ, sëriñ Afe Mbakke ak Cheikh Abdoul Karim ak seen mag ju baax ji sëriñ Jël, ñu ngi koy ziare. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.